Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu bàyyi la nga nuyoo. Micro baa ngi noonu ci suuf, micro bi mi ngi noonu ci geneen wet gi ci suuf rek ci téere bi. Waaw kay, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di siyaare ñëpp, di jiital ci siyaare bi ak nuyoo bi Mawlaana Cheikh Mouhamadul Muntaxa, amadallahu fi umrihi wa afisahu wa raahu. Di nuyu mbokk yëpp, rawatina nag mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci jotaay bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Waaw kay, sëñ Moussa, day mel ne dañuy wax ne micro bi daa xaw a suufe tuuti. Waaw kay, bismillah. Waaw kay, ngoog.
Ñu nuyu itam mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo ak ñun, di leen nuyu, di leen siyaare ci jamono jii nu nekk ak jamono yi ñu jëm. Kon nu ngi ñuy ñëpp, di siyaare ñëpp, yamali foofu ba.
Waaw kay, aha, waaw, mën nañoo daal di dugg directement rek ci laaj bi ak ci suñu thématique. Maanaam tey buñ ne mbindum Cheikhul Khadim, lu nekk danañu dégg léeg-léeg ñu di ko ci wax ci wàllu xayma gi, bari na, bari na lool ba jéggi dayoo. Est-ce que mën nga ñoo dellusiwaat rek, wala ndax mën na noo xam maanaam mbindum sëriñ bi naka la toll, yow mi nga xam ne yaa nekk daara kaamil, yàgg ci yëngu ci xam-xam, waaye yàgg yëngu tamit ci li nga xam ne mooy xasida yi?
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Laaj bu am solo la, ndax laaj bu ñu faral di tontu la ci barab yu bari, te tontu yi ñu ciy tontu ñaare day wuute lool, ndax ñiy tontu ñaare danañuy wax ay lim, lim sàngam, ñenn ñi dem ba wut ay lim yoo xam ne dañ naan nangam la toll. Waaye it am ñoo xam ne ñoom du ñu tudd ay lim, dañuy tudd li nga xam ne mooy xiima bi nga xam ne moom la xasida yi am, waaye jëmmi na mu toll moom, ki ko bindoon rek lañ jàpp ne moo ko xam.
D'accord.
Ki bindoon xasida yi moom képp képp lañ jàpp ne moom képp moo ko xam, ndax loo xam ne bañ ko bindeek léegi yàgg na lool, waaye bis bu ne, weer wu ne, at mu ne, ñu indil la loo xam ne tey nga ko mës a gis. Tey yaa ngi koy door a gis bis ni tey, waaye mosoo koo dégg, mosoo koo gis.
Wallaahi, ci lu wér.
Xam nga kon loolu ku ko wutal ab lim boo xam ne wutaloon nga ko bu yàgg, te booba sax dajaleeguñ ko, dajaleeguñ ci liñ ci amagun, booba sax xamaguñ ko.
Dëgg la.
Waxuma laa nag bëgg a mën a xam ñaata la.
Waaw, jamono yi tamit léeg-léeg dañuy faral dégg ñuy wax diiwaan, ndax mën nga ñu dellusiwaat ci lan mooy diiwaan ak ñaata diiwaan moo am?
Ci ñëw. Waaw, bu ko defee li tax nit ñi di wax nangami ton.
Waaw.
Ton yi li ko indi baat boobu moo di sëriñ bi bi muy ñibbisi jógee ci géej gi, dafa indaale bagage yu bari lool.
Waaw.
Bagage yi mu bëndi woon dafa bari. Bagage yi nag bari gi, nit ñi moom liñ xamal sëñ bi mooy rek bagage yu mu am rek téere la. Loolee nag xëy na ñoom bañ ko seetee ci ay peese yu mel noonu, lim bi ñuy tudd ci loolu lañ ko jëlee.
D'accord.
Lim bi ñuy tudd ñoom, ci loolu lañ ko jëlee.
Waaw.
Waaye jëmmi ndax sëñ bi moom fo ba mu jógee gut fii dem foofa, mu ngi doon bind, te lim bindoon fii yóbbaale wu ko.
Ci
Sëñ bi mu nekkee fii, mi ngi doon bind, te ba muy jógee fii di dem ci géej gi, yóbbaalewul lim bind.
Waaw.
Lam bële bind fële ci géej gi it am na ci lu bari loo xam ne da ko faa bàyyi, suul ko fa. Dañ ko fa da koo suul, andiwu ko. Kon nu ñuy mën a xamee loo xam ne bi nga fiy jógee bind nga lu dul jeex, ba nga demee ba egg foofa it bind nga lu dul jeex, te la nga bind foofa lu ca bari da nga koo suul. Ndax loolu mu wax la ma bind la jiitu, noonu mu ko defee, étape yooyu mu ko def, muy la jiitu dem ci géej gi, loolee nangam ca nam ko waxee ci tolluwaayam moom, suñu borom lam yaqbal minhu shay, Yàlla nanguwu ci dara.
Waaw.
Noonu la ko bindee. Lim bind ci biir géej gi mu ne loolu moom Lu dox sama diggante ak ki tax ma di ko bind rek la. Moom rek moo ko xam. Daan ne lee ñu weesu nag ak lii sax nag seen yoon nekku ci. Seen yoon nekku ci. Waaye ku bëgg lu la ci jariñ nag, da ngay tàmbalee ci at moomu nga xam ne moom la nekkee gànnaar ba ni mu dikkee ci yéen, ba ni nga xamante ne ni la dikkee njaareem. Mu ne ko bëgg a jariñu nag, tàmbaleel foofu. Kon lim bi mu ne su koo xam. Ndax lam ne bu ko kenn xool sax, bu ko kenn jàng sax. Kon nu ñuy xamee nu mu toll? Neexut a xam de.
Déedéet.
Moo tax ma ne moom mi ko bind rek moo mën a xam nan la loola toll. Waaye nun mënuñu koo xam ba bisu tey. Ba fii may waxee ak yow, tey jii rek indil nañ ma xasida goo xam ne tey laa ko mas a gis.
Tey.
Tey gis naa xasida goo xam ne tey jii la mas a tegu sama bët. Ma di dégg, musuma koo dégg sax. Waxuma la gis ko, waaye dégg ko nii rek. Te loolu wax dëgg Yàlla, li ñu wax ci xasida yi bari na.
Waaw waaw.
Waaye bés bu set nga gis kiimaan gu mel noonu. Kon xëy na xeru murit yi moo indi yu mel noonu. Te it nag mat nay wattandiku sax nag. Ndax dafa am benn waay boo xam ne ab jàngkat la, tubaab la. Fu ma fekk fii ci bibliothèque bi. Ne ma waaw, ma ne damay dégg ñu ne Cheikh Ahmad Bamba bind nangami ton. Ngeen di ko faral di ko wax. Waaw, léegi lim, ndax fii mu toll nii yéen ci seen bopp, lim bindagun sax xamagun ngeen ko, am na ay caractères yu ngeen def yu wone ne lii moo ko bind, ngeen xam ko. Am caractère yoo xam ne lii bind ko. Ndax loolu defagun nga xam, defagun ngeen xàmmikaay boobu sax ba war a mën a xam sax moom lim bindagun ak lim bindagut. Te loolu mu wax noonu xam-xam la. Xam-xam la de.
Ci lu wér, ci lu wér.
Ndax ba bisu tey léeg-léeg nga gis xasida goo xam ne ab diwaan lay doon. Léeg-léeg ñu dugal ci loo xam ne ku koy roy rek moo ko bind, waaye du doon moom. Boo demee ci Silkul Jawaahir bi, gis ci yoo xam ne sëñ bi bind ko. Lenn ci taalibe yi ñoo ko bind. Yàlla dogal ñu dajale waale ko rek, dugalaale ko ci biir. Te loolu bari na.
D'accord.
Kon maanaam xam lim bi daal moom mi ko doon bind rek quoi.
Dana jafe.
Nun daal xamagun ko moom ba fi may wax.
Waaw.
Ba fi may daal wax dëgg.
Waaw, léegi nag li ma doon laaj léegi, maanaam diiwaan yi tamit, parce que bari na ci taalib yi ñoo xam ne si xëy na dañuy dégg diiwaan, diiwaan, waaye du ñu xam nu mu demee ak ñaatay xaside mooy ne ci diiwaan ak nu ñu ko composé ak nu mu demee daal.
Xam nga diiwaan, li muy firi ci arab mooy lu wëndeelu nii, mooy loo xam ne buñ tegoon fii ay fauteuil yi ni mu tëddee nii, day mel ni duñ mën a xam ban moo ci jiitu.
Waaw.
Ndax dafa toftaloowut. Diiwaan nag ci luxal arabiya noonu lay firi. Mooy loo xam ne dawaawiin lay doon, ay yu baree bare yoo xam ne diiwaanu nangam, diiwaanu nangam, diiwaanu nangam. Tey boo dikkee dañu lay wax ne la, ci biir bibliothèque bi ak feneen, hada diiwaanu Silkil Jawaahir. Bii téere bi mooy diiwaan bi nga xam ne daal téere bi ñuy wax Silkul Jawaahir moo ci nekk.
Waaw.
Diiwaanu Silkul Jawaahir. Indiwaat la ne la bii mooy diiwaan alqasaid almuqayyada bil ayat alquraniya. Bii mooy diiwaan bi nga xam ne lépp lu sëñ bi bind te tënk ko ci alquran moo ci nekk. Nga xam ne day indi aw bayit.
Waaw.
Bayit woowa mu décortiquer ko ay araf. Araf wu ne mu bind ca bayit. Mën na caa bind benn. Mën na koo bind ay yoon ci benn benn araf. Léeg-léeg mu def ko. Kon muy kooku itam dib diiwaan. Nga demaat ñu ne la diiwaan Nuuru Daarayni. Xam ne moom salawaatul xams rek, salaatu ala nabi rek moo ci nekk.
D'accord.
Ci biir boobu diiwaan. Dawaawin yooyu nag yëpp moo tax ngeen di dégg ñuy wax diiwaan. Ndax bu njëkk naar yi ci seeni dañoo fonkoon woy.
Bu ñuy woy dañuy toog nii wër. Toog nii. Kii toog nii, kii toog nii, kii toog nii. Shu'ara yëpp wër nii. Ñuy seet kan moo ci man. Bu ñu mësaan dem ci seen marché boobu ñuy tuddee Wakaas. Nga xam ne moom lañ tuddee fii. Dëgg la, foofa doon toon marché. Maanaam niñ ko mën a tuddee ñun ci suñu jamono jii léegi, mooy foo xam ne barabu compétition la. Bu ñuy seetee ku dàqa way, gën a rafet way. Foofa lañ ko daan defee. Booba ay diiwaan la ñuy def nii di wërale. Toog ñoom shu'ara yi toog. Ba kenn ci jóg bañ ne kii mooy ki nga xam ne moo jël raaye bi ci diiwaan boobu. Loolu nag ci lañ jëlee dawaawin yi nga xam ne moom la ñuy wax ba léegi si. Loolu nag ci marché bu ñu daan wax Ocass. Wala ci barab bu ñu daan wax Ocass. Nga xam ne moom la ñuy tuddee marché bi, moom la ko sëñ Fallou tuddee. Moom ba ngir tur woowee. Loolee foofee lañ daan defee loolu.
D'accord.
Kon diwaan yooyu rek mooy li nga xam ne moom moo nekk fii ci biir daara ji. Bari na ci diwaan yooyu nag du caageen noonu la ko sëriñ bi defee woon. Diwaan yi ma tudd nii. Du caageen ndax da nga fekk diwaan boo xam ne tey dajale wuñ ko woon ci jamonoy sëñ bi. Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu mooy ki nga xam ne moo ko dajale ba def ko ay dawaawin yu mel noonu.
D'accord.
Waaye doon toon loo xam ne amoon na. Du yëpp, donte am na yu ci amoon. Waaw, fulkul masoon daal moom naka ji moom sëñ bee ko dajaleel boppam lépp.
D'accord.
Fulkul masoon sëñ bee ko dajaleel boppam. Kenn yokku ci dara, kenn wàññiwu ci dara ci bii fi ne. Bii nga xam ne moo nekk fii ci noonu. Moom amul yokk, amul wàññi.
Amul wàññi.
Kon noonu la demee.
D'accord. Waaw, léegi tamit maanaam bi may jeexal rek laataa may jox sëñ Ibrahima, ñu bëri tamit dañuy jàpp ne maanaam sëriñ bi li mu bind salaat, comme dane salaatu sitta bi mati sitta bi, dañuy jàpp ne maanaam juróom-benn weer yi da ci daan tagg yonent bi saa salaam, juróom-benn weer yi ci des da daan julli ci moom. Kon xasida yëpp boo leen boole tagg la ak julli, ndax am na leneen lu bokkut ak loolu?
Waaw, dafa gën a fonk yooyu rek. Ñaar yooyu. Moom mooy aw sasam.
D'accord.
Waaw, ñaar yooyu mooy asalaatu ak mata. Ñoom ñaar yooyu daf leen a fonk lool. Ndax salaatu bi mooy dafay indi salawaat yëpp, siixa yi am ci salaatu al nabi yëpp. Yu ci baree bari da koy indi, yoo xam ne sax nit ñi xamuñ ko woon ci salaatu al nabi.
Waaw.
Yoo xam ne gaa yi gën a foor ci wàllu salaatu al nabi nga xam ne Nit yàlla yi nga gis nii yëpp.
xamuñu ko woon.
Bu doon 100, 60 bi wala 80 ba ñoom ñëpp, salaatu al nabi moo leen eggali ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li ñu am ci yàlla lépp danañ ko am. Sëriñ bi it mooy sekkareem nag. Salaat. Waaw, salaatu al nabi mooy secret bi gën a rëy ci sëñ Tuubaa. Ndax doo gis benn li ngay xàmmee sax mbindam, xàmmee ko lim bind. Bokk na ci caractéristiques yi, la muy tàmbalee day doon salaatu. Digg ba day doon salaatu. Mujj ga day doon salaatu.
Waaw.
Moom Seetal xasida yëpp nag.
ci lu wér.
Faaw nii ma la wax rek, day tàmbalee ci salaatu. Digg ba mu def ko ca. Mujj ga mu def ko ci.
D'accord.
Ba nga xam ne ñi nga xam ne dañ doon seet mumayyizaat yi, maanaam nan la ñuy xamee caractère mbindum sëriñ bi, uslubam.
Waaw.
Yal na yàlla yokk leeram ci àlaxira. Sëñ Mourtada Mbàkke suñu xarit la woon, doomi sëñ Cheikh Faty Balla la. Borom xam-xam la woon. Bokk na ci ñi njëkk a liggéey ci wàllu googu.
D'accord.
Nan la ñuy xamee mbindum sëñ Tuubaa. Bind na ci téereem bi nga xam ne moom la bind ci sëñ bi, wane na ko ci biir.
D'accord.
Loolu benn la ci caractéristiques yi ñu koy xàmmee salaatu yi. Nga door a dikk rek ci uslub beeg nañ koy xàmmee ak yooyu yëpp, loolu day gudd. Waaye salaatu bi moom, matx bi itam muy matxu rasulullah, moom mooy xidmaam. Moom ci lay def xidma moom. Maanaam waxtu wu ne dafa sasoo at mu ne mu am lu mu sasoo ci lan lay ñaata lu muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax moom wax ci yonent bi daf koo neex. Waaw. Loolu muy wax ne tagg naa ko fële ca Libreville.
Waaw.
Matxan bihi wana matxan bihi wana bihi an kulli wali. Maanaam tagg woo xam ne daf cee damoo.
Daf cee wone bu wér ne tagg naa yonent bi tagg woo xam ne wàllu yi gën a mag sax buñ bëggoon a tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana jafe ci duñ ko mën.
Ci.
Kon wàllu matxu mooy li nga xam ne moom ak salaatu daf leen a gën a fonk rek. Waaye du caageen ci loolu rek lay bind.
D'accord.
Bind na ci lu ne. Boo demee ci fiq bind na ci. Boo demee ci tasawuf bind na ci. Boo demee ci yoo xam ne sax nit ñi xamuñ woon ne sëñ bi bind na ci.
Waaw.
Muy almazahib yi nga xam ne dafa am ci àdduna si. Waxuma la yu fiq yi sax. Waaye mazahib yi nga xam ne sax day wax ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Muy mu'tazila ak jabriya ak yooyu yëpp daf ciy bind.
D'accord.
Amul daanaka fànn goo xam ne da nga ko seet te fekk sëñ bi bindu ci, xanaa da nga koo gisul. Fànn yëpp la bind.
Waaw.
Kon bu waxee ne salaatu sitta bi matxi sitta, loolu aw sas la. Aw sas la bu mu wax ne moom leneen lu mu mën a doon xaw ma nu muy demee, waaye lii moom danaa ko def.
D'accord.
Aw sas la rek.
Waaw waaw.
Waaye dana bay, waaye tool bi lu ne ci biir. Tool bi moom lu ne ci biir.
Ci.
Boo gëstoo rek gis ko.
Waaw.
Loolu nag xasida yi dafa bari ay njëriñ yu baree bari yoo xam ne ñi koy jàng war nañ koo gën a xam.
Waaw.
Ndax dafa dëxëñ ci biir ay asraar yoo xam ne bu nu ko xamoon danañ ko gën a fonk.
Wallaahi, ci lu wér, ci lu wér.
Asraar ay secret yu nekk ci biir. Ndax boo xoolee benn téere bu mel ni Nuuru Dare nga di ko jàng.
Waaw.
Da ngay jàng ab bayit mu tudd ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tudd ca Yàlla ci aw turam woo xam ne yow tur woowu sax maanaam xamoo ko, xamoo woon mooy lan.
Waaw.
Tudd ca itam benn jikko ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbaa mu tudd ca wenn melo ci meloy alxuraan. Waa ndax yooyu muy boole nga xam ne da nga gis mu tudd turu Yàlla fii, gis mu tudd ci turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii, gis mu tudd ci alxuraan tur woo xam ne day dëppoo ak la muy wax ca loola.
D'accord.
Ndax dañoo defee ne rek tur yooyu muy tudd neexal way wi rek la ci jublu. Aka soreeg loolu, aka soreeg neexal way wi kese. Déedéet, ay secret moo ca ne yoo xam ne bu dee tur woom ca tudd boo koy jëfandikoo di ko gis.
Ci.
Boo amee pëstefu ba nga koy jàng.
Waaw.
Wala yow mi nga xam ne yéen koy jëfandikoo. Moo tur wa nga xam ne ab sëriñ da koo jox ab taalibeem ne ko demal def ko nangami lim. Mbaa muy mu war koo jàng. Njàngami lim yooyu bu ko jëfandikoo ci bayit wi, jëfandikoo ko ci xasaayid yi, résultat bi mu daal di koy gis saa si. Amul sax benn sikki sàkk. Loolu nag dafa laaj kon nit ñi xam ne loolu muy wax ne sama xaside yi kawe na cheikhu tarbiya, mbaa sama xaside yi kawe na cheikhu tarqiya. Ba dañu war a xool cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya lan la ñuy def ci seen taalibe, lan la ñuy digal seen taalibe ba tax ñu mu mën leen a eggale fa ñu egg ci Yàlla. Mu ne nag xasaayid yi faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin huwa suyuqa tarqiya. Sama xaside yi secret bi ci ne bu ngeen ko xamoon la ab sëriñub tarbiya di def ab dongoom ba defar ko ba mu egg ci Yàlla, mi ngi ci biir xaside yi. Faaqat sax la wax, maanaam ëpp weesu na loolu. Maanaam la sëriñub tarbiya bi di def, li xaside gi di def moo ko raw.
Moo ko raw.
Secret bi nekk ci biir ak degré bi nekk ci biir.
Ci lu wér, ci lu wér.
Waaw, nga gis ndax loolu wax na ko ay ci ay bayit yu bare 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 bare. Waaye wax na ko ci wolof ba tey. Daana wax ne mag ñi danañuy nettali nee nañu sëñ bi daana toog ba yàgg mu ne bu leen sikk sàkk ne sama xasida yi ñoo ma gën a gaaw fuuf ci defar nit. Li may gaaw gaaw sama xasida yi ñoo ma gën a gaaw.
Ci.
Ndax léeg-léeg ma gis ci sama biir koo xam ne xaw ma turam, Ma turu ndeyam, xaw ma turu baayam. Ma gis mu defaru ba mel noo xam ne am salaax, nekk saalix, nekk muslih, defaru ba noppi di defare. Te man musuma ko gis. Bu ma laajee ne waaw, kii fu mu jaar ba egsi fii, ñu ne waa moo ne moom day sa xaside yi de ci la nekk suba ak ngoon, di ko jàng, di ko durus, ba loolu moo ko egsil ci martaba bii. Kon loolu xaside yi foor na.
Foor na loolu.
Kon xaside yi day defar sëñ bi, di defar, te nee na xaside yi gën a gaaw. Ndax nit dana defar lu ko tubaab bi defar avion, avion gën a gaaw.
Ci lu wér.
Tubaab bi defar oto, oto gën a gaaw.
Oto gën a gaaw.
Kon loolu yëpp dafay wone dara ji xaside yi ak maqaama boo xam ne am na ko.
Dëgg la.
Ñu war ko gën a xam.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Moustapha Diatara, ñu ngi koy santaat bu baax a baax ci leeral yu am solo yi nga xam ne moom la ñu indil.